Asalaamaaleykum mbokk yi, ñoo ngi leen nuyu baax, leen ziar, leen ñaan kuy gan ci page bi nga abonné, bës cloche bi, nga xam ne luñ dugal di nga bokk ci ñu koy njëkk a jot. Xibaar yi dañ koy door ak doomu Sénégal bii di Iliman Ndiaye. Moom nag yegg na démb ca Marseille, supporters yi teeru ko. Tey jii nag def na visite médicale am. Visite médicale boobee lépp yemb na. Fii ak guddi Iliman Ndiaye dina xaatim contrat bu 5 at ca Olympique bu Marseille. Fii ba 2028 Iliman Ndiaye joueur Marseille lay doon, ndax contrat bu 5 ans moom la ñu nam ma xaatim. Marseille nag jamono jii mi ngi def mercato bu baax, ginnaaw bi mu jëndee kii di Kondogbia, teg ca Renan Lodi, jënd Pierre-Emerick Aubameyang ak doomu Sénégal bi di Ismaïla Sarr. Tey jii daañu xaatimal contrat ki nga xamante ni mooy Iliman Ndiaye. Marseille nag ñoo ngi def mercato bu baax. Mën nañoo wax sax ni Paris, championnat bu France boogee mu nekk, moo ca gën ab mercato, muy Olympique bu Marseille. Ñu jóge Marseille jël gonek Barça gii di Julián Araujo. Moom nag daaw la ñëw ca Barcelone, waaye football gu fa match officiel. Moom mii nag jege na lool ngir ñu Aale ko fële ca Las Palmas gi nga xam ne ñoom ren lañ yéeg ci La Liga bi. Ñoom nag dañoo bëgg ñu àll leen gone gi nga xam ne Barça ma ngi ko jëndee woon ca la Galaxy, waaye nag du ànd ak option d'achat, du ànd ak dara, dañ leen koy aar rek bu déwénee ba mu def fa atum lëmm. Bu ko defee mu tourné jógewaat ca Las Palmas googee, dellu ca Barcelone ga nga xam ne ñoo ko moom. Ñu jóge ci Julián Araujo jël gone Barcelone gi itam ba léegi tudd Ez Abde. Moom nag Abdessamad Ezzalzouli juboo na ak Betis, ginnaaw bu ñu sukkandikoo ci ay journal yu baari. Abdessamad Ezzalzouli gi gàntal na sax Bayer Leverkusen ngir mën a dem ca club andalu boobee di Real Betis. Barça nag moo juboowut ak Real Betis, waaye Abde moom bu Barça dee day jaay ba juboo ak Real Betis, moom Abde pare na pour dem ca Real Betis doxal foofee. Ñu jógee ci gone gii di Abde, waaye Barça nag duñ leen bàyyi, ndax foofee mercato bi dafa tàng jër, ndax Paris dafa bëgg këf seen gone gii di Ousmane Dembélé. Ousmane Dembélé nag juboo na ak Paris ngir xaatim fa contrat bu 5 ans ba 2028, waaye fi mu dese mooy ci diggante Paris ak Barcelone, ndax Paris dafa bëgg a waxtaan ak Barcelone te Barça nanguwut a waxtaan ak Paris. Moom li mu bëgg mooy bu dee Paris day jënd bay jënd, mu fay clause libératoire bi. Dembélé ci jëmmam it wax na waa FC Barcelone ngir ñu waxtaan ak Paris, bàyyi ko mu daal di dem ca Paris, ndax loolu la bëgg. Paris nag am na fii ak 8 heures de temps desel na ko fii ba minuit mu mën a fay 50 millions yee jënd joueur bi di Ousmane. Ñu jóge ci doomu France bi, waaye équipe boobee di Paris duñ leen bàyyi ba léegi, ndax équipe bi nekk ci Arabie Saoudite di Al Ahli dañoo bëggoon doomu Italie bi di Marco Verratti, fay nañ ca 30 millions, waaye pour Paris nag mën naa am ci Verratti lu ëpp 30 millions. Verratti moom juboo woon na ak Al Ahli bu yàgg, waaye club bi ñu naan Al Hilal di club bu ñoom Roberto Firmino dañoo dugg ca waxtaan woowee ngir bëgg fay lu ëpp li nga xam ne moom la Al Ahli fay, daal di jël doomu Italie bi dem ak moom ci Arabie Saoudite daal di doxal. Waaye loolee nag lépp mi ngi des ci Verratti. Même Paris bu juboo ak ñaari équipe bi, Verratti mooy xool fu ko ca neex mu dem fa. Waaye jamono jii daal li Paris wax moo di 30 millions ndaw na lool. Paris it duñ leen bàyyi ba léegi, ndax dañoo bëgg doomu France bii di Randal Kolo Muani, même bu dee directeur sportif ba moom Gonzalo Ramos la ba gën a bëgg, waaye Paris it ñi ngi waxtaan ak Randal Kolo Muani ngir buñ mënta am Gonzalo Ramos moomee, dem ca Eintracht Francfort fekk fa doomu France bi di Randal Kolo Muani, signeel ko contrat mu dem ca équipe bu capitalu France ba daal di doxal. Paris nag pare na ngir def 70 millions d'euros ci doomu France boobee di Randal Kolo Muani ngir mën a arracher, maanaam mën a fuqarti gone gi ci loxoy Eintracht Francfort. Ñu jóge ci Randal Kolo Muani jël doomu Sénégal bii di Sadio Mané. Ñaancoo nag egg na fële nga xam ne moo di ca Dubaï, ma ngay waaj a def visite médicale am. Visite médicale ba nag bu ko defee ba pare, bu lépp sottee, day xaatim contrat ca Al Nassr, équipe bu CR7. Ñoom ba bu fa xaatimee contrat nag, moom Sadio Mané, salaire ba koy xaar toll na ci 40 millions d'euros par an. Loolu la Al Nassr nam ma fay doomi Sénégal jii di Sadio Mané. Ñu jóge ci doomu Sénégal bi jël doomu Turquie bii di Arda Güler. Moom nag joueur bu bees la fële ca Real de Madrid. Moom nag xemmemteefam moo doonoon bu saison bi tijjee rek mu ànd ak Real de Madrid doxal, waaye loolee du yemb. Li ko waral mooy ab blessure bu metti. Real nag jël na décision ngir mu jóge ca Amérique googee nga xam ne lañ doon defe tournée, dem ca Real de Madrid daal di faju. Ba mu eggee nag, médecin yi biñ ko xoolee, opération lañ ko bëgg a defar. Opération boobee nag bu yomb bu dee am na, Arda Güler mi mën naa toog 3 weer jàpp 4 weer du dugg ci terrain football, te loolee sax mën naa tax Real de Madrid bañ koo inscrire gun ci La Liga bi.
Ndax blessure boobee dafa metti. Ñu jóge ci doomi Turquie bi jël doomu Croatie bi di Rebic. Moom nag officiel na, doonatul joueur AC Milan. Besiktas jëlee na ko ci AC Milan. Moom mee nag joueur bu mën li muy def la. Jamono ji officiel na, joueur Besiktas la, numéro 9 ba lay takk. Bu saison bi ubbee mu doxal, muy Ante Rebic. Ñu jóge ci Ante Rebic jël gardien Brighton bii di Robert Sanchez. Moom nag Chelsea da koo bëgg. Chelsea envoyé na offre am bu njëkk waa Brighton. Offre boobee nag waxaguñ ñaata la, waaye li officiel moom moo di ne Chelsea envoyé na offre waa Brighton ngir mën a am seen gardien bi di Robert Sanchez. Bu ko defee mu dem ca Londres, ca Chelsea, mën a kujje, maanaam mën a concurrencer ak gardien espagnol bi di Kepa Arrizabalaga. Ñu jóge ci Robert Sanchez dem ci waa Inter de Milan. Ñoom nag attaquant bi ñu bëggoon du kenn ku dul Balogun, waaye la leen Arsenal di laaj ci doomu Amérique bi dafa bari lool. Loolee nag moo tax ñu jël piste ngir dem ca West Ham jëli doomu Italie bi di Gianluca Scamacca, ndax jàpp nañ ne gone gi mooy gën a yomb gone gi nga xamante ni ma nga ci Arsenal di Balogun. Waa Inter nag pare nañ ngir def offre ci gone gi nga xam ne mooy Gianluca Scamacca. Ginnaaw ba nga xamee ne West Ham moom day jaay gone gi, Inter pare na ngir def ci offre mën a jënd gone gi di doomu Italie bu mën dugal lool di Gianluca Scamacca. Mbokk yi, xibaar yi buur na, cant ak ngërëm ñeel na leen. Xanaa di leen fàttali kuy ganti page bi nga abonné, bës cloche bi nga xam ne lu ñu dugal kenn du la ca njëkk a jot. Jaa ngeen jëf.